Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw, mu ngi noonu, mbokk internet di troisième combat ci biir géew bi, di dox ci diggante Armé Dieye moo leen war ginnaaw ak Lac Rose numéro 2 bu Kër Massar. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Ndeysaan, jàppante leen, tamante leen baaraam ñoom ñaar. Waa combat bi daa nar a gaaw. Attention, Lac Rose takk na ko, Armé Dieye, jàppante leen ñoom ñaar. Attention, lan moo nar a xew? Lan moo nar a xew ñoom ñaar? Ñaari mbëri jàppante nañ ñoom ñaar. Diggante Armé Dieye jóge fee si Diamaguène. Attention, jëm na kaa wéelee, ña ngay xeex ñoom ñaar. Attention, Lac Rose, Armé Dieye. Attention, Lac Rose jël na ko, jàppante nañ ñoom ñaar, robante nañ ñoom ñaar ndeysaan. Diggante Armé Dieye ak Lac Rose numéro 2 bu Kër Massar. Attention, ñoom ñaar ña ngay xeex, door na ko Lac Rose, door na ko, tuusa na ko. Armé Dieye jël na coup, reculé na, jaw na, jàppante nañ ñoom ñaar. Attention, jeexagul, ña ngay xeex ñoom ñaar ndeysaan, roofoo nañu, métti na kay. Diggante Armé Dieye ak Lac Rose jeexagul. Attention, ñaari xale yi ne woon nañ di leen bëre, di leen xeex ndeysaan. Suba teel yaa ngi leen di tàccu. Nee naa la ñaari xale yi dañoo wex xadd. Attention, jeexagul ñoom ñaar, jeexagul ba léegi. Trois appuis, jeexagul. Armé Dieye mi ngi jógee fii écurie Bosco Sow ndeysaan, waaye kii di Lac Rose mi ngi jógee écurie Kër Massar mbooloo. Ba tey ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Armé Dieye mi lan lay bëree nii? Ñoom ñaar bëree suuf la ñuy bëree. Combat bi gëm naa ne bii jeex ci quatre appuis la nar a jeexee, ndax li ñuy def nii. Ñu ngi noonu ndeysaan, ñu ngi leewtoo ñaari mbër yi, roofante nañ ñoom ñaar, jàppante. Armé Dieye li muy def nii, li muy def nii, li muy tànte wóorut. Baaru samp bopp bi. Ah, daan na ko. Laa ilaaha illallaah, Armé Dieye daan na ko. Wala ñu déglu arbitre yi li muy wax. Nañ déglu arbitre yi, nañ déglu arbitre yi. Waaw, daan na ko. Daan na ko ndeysaan. Armé Dieye am na ndam ci kaw Lac Rose. Armé Dieye bu Bosco Sow am na ndam ci kaw Lac Rose bu Kër Massar mbooloo ndeysaan. Xale baa ngi noonu, xale baa ngi noonu ndeysaan, jóge fee ci jàmm gën wala sam-sam ndeysaan. Léegi di Bosco Sow la nekk moom Armé Dieye.